Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ci Irwa un Nadim. Ba tey sëriñ bi xaada lahoo laaw Maxtaar lahoo nee na am na jigéen ju bokk ci ndar ndar yi, mas naa gént ñoñ Badar ñu dugg ci dëkk bi di leen rendi ba ji am ko wax ci ñoom kooku ab jullit la, ñu bàyyi ko. Jigéen joojee ku yiw la, daana ma defal lépp lu mu man ci lu rafet. Daana ma wax ni lépp lu ma la jox maa ko liggéey ci sama loxo, du njëgug sàngara, du njëgug lu ñuy toxe. Li tax mu daan wax loolu daa bari ci seeni jëflante, te xam na ni man duma leen jëfandikoo, duma jëfandikoo seenu njëg. Ma wax ko bis loo bëgg ci lii nga may defal, mu ni bu dee ci àdduna doom, bu dee ëllëg àjjana. Ko Yàlla mën na lépp. Yëggul dara mu tollub diggante te daawul ëmb. Ba mu ëmbee ba am doom la faatu, ma jullee ko. Boobee ma koy jullee la sama bët masa tege ci moom, ndax lépp da ko daan yónnee. Am na ñu ni Daba Sëy mooy mu tudd Aminatu, di soxna si Yelli Sëy. Moom it ci kilifa yi àttekat ba la bokkoon te soppoon ma lool, daana ma defal lu rafet. Mas naa am ak àttekat bis bu metti ngir man, ndax dama sampoon ñeenti bant ci sama buntu néeg di fa jullee ngir ñiy romb duñu jaar ci sama kanam. Mu gis ko jug fa sansa ñëw dindi ko sànni ko, ni ma fii julli amu fi, jàkka amu fi, danga bëgg a yàq takk der yi. Ma noppi ànd ak lewet ci moom. Ba ko Yelli xamee jug fa sansa, booba àttekat ba ma nga taxaw yegsi fi nun mer lool, ni ko lu tax nga dindi jàkkaam ji te ci buntu néegam la nekk, xatalut kenn, xatalut yoon wi. Mu ni ko noonu laa koy defe, jàkka amul fii. Mu ni ko faaw ma dellu na mu meloon. Mu ni ko déedéet. Ñu bëgg a xeex, nit ña dox seen diggante, ñu nekk fa takkusaan di xuloo ba timis. Loolu lépp maa ngi doon bind. Ci lii laa binde xasida ak rabbana axrijna min hazihi alqaryati zalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana ladunka nasira. Raditu anil mawla ta'ala allasi rabba fuadi wa aghnani wa akrim bihi rabba. Ba yegg ci lahub tub salaatan ma salaamin bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba. Ñu ni ma wuyu nañ ko te danga ko gis. Nun na gis nanu ko, mooy jàkkay Jurbel ak Tuuba. Xasida googu gudd la te rafet, am na jeexit lool ci jeñ ak xëcc ci ngëneelul Yàlla tabaraka wa taala. Ki ko def li mu ci wax dëgg la. Képp ku koy jëfandikoo nay ragal Yàlla tabaraka wa taala te ci sàkku aw yiw. Ci dogalub Yàlla tabaraka wa taala, Yelli Sëy mas naa ñëw ci Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo, jóge ca wet googee ginnaaw bi jàkka ji yeggee ci njaareem. Sëriñ bi ni ma màkkaneen dem leen ànd ak moom mu siyaar jàkka ja. Nu dem mu wër fépp, ndeyjoor ak càmmooñ, penkook sowu, biir ak biti, yéemu lool. Bi nu dellusee sëriñ bi ni ko lii nan la demeeg loo nga gisoon yow mi ma doon xeexal? Mu ni ko subhanallah, sore nañu lool. Sëriñ bi ni lii moo di maxnaam li ma wax fii, nafa li xayrillahu fii ma yomba ma saa xalbiya wa ahla janba. Wa ahla ma saa xalbiya moo di jàkka joojee ñu dindi, wa ahla janba moo di yëkkatiku sooroor yi. Nettali bu yéeme boo xam ni karaama ànd na ci. Sëriñ bi nee na attekat boobee ba mu sempee bant ya daa am ci ñi may ndokk. Ndokk mooy bég ci sama naqar. Ku jël ab bant ca bant yooye yóbbu ko fa muy sangoo, samp ko fa. Si tuut mu dugg fa aajowoo ndox, jël ndab loo xam ni ndox mu tàng moo ca nekk, xamu ko, seetu ko ci loxoom, da ko sotti noonee ci xawraam.
Daa di daw kem daw ku ñu tooñ, mu jàq lool, yuuxu ca kaw. Sëñ bi xettali ma, xalku naa, sànni ndab la fu sori, ñëw fi man, loxoom nekk ci tubayam. Ma ne ko xanaa muñ rekk ak wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ba tey nee na am na at mu ma woor Ramadaan ba mu jeex. Sunu boroom defutoon ci sama xel may bindu sunu weer yii wu ci teru duma mën a xam Ramadaan bu teroo, ndax réew mi xamuñu lu dul weeru tubaab. Ba bisub kor yi yegsee, ma dog ci suba teel, sangu, def lépp lu sunna digle, génn ngir julli ca digg dëkk ba. Ba ma taxawee xool penku, sawu, ndeyjoor, càmmoñ, mu wóor ma ni kenn du dikk. Ci tuut ñaari jànq dikk taxaw ci sama wet di ma xool. Bu ma kabaree ñuy ree, bu ma jàngee ñuy ree, ba na ma sëlmale. Ba ma sëlmalee xutba ba noppi, wax ci samay déeyaale: yow saa boroom, xam nga ni woor naa weeru Ramadaan ni nga ko diglee, wori naa, sangu naa, julli naa ni nga ko diglee, waaye amuma lu ma joxe muurum koor. Bu ma ko amoon itam duma am ku ma ko jox. Yal na nga dolli tedd nga aku wóolu yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama ak i ñoñam ak i saabaam, te nangul ma lépp lu ma man ci say ndigal ba def ko, te bindal ma tuyaa bay lépp lu ma lot te yéene ko. Doora sos lii. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi, waj'al hasihi alqafiya al atiya fawqa almimiyati zahiran wa batina, amin ya rabbal alamin, bijahi sallallahu taala alayhi wa sallama. Ala innani arju min alwasi alhaqi bijahi almuqafa nasir alhaqi bilhaqi alayhi salatu llahi suma salamuhu liqa'i sari'an ikhwati bilhuda alhaqi wa kawni lahu abdan sa'idan mukammalan khadiman li'abdil haqqi mukhtarihi alhaqi. Ilahi bijahi almustafa thumma alihi liyaghfir walikun waltaquni mahal hifqi. Sa'urdika bilqur'ani wa sunnati allati lana sannaha almukhtaru ya fatih arratqi warul lil hida turan dawaman wa kufani hani shirki ya qaharu zal ratqi wal fatqi wa qunni ila dari salami allati biha unajika bil ayati wal tuhli bi ufqi. Ilahi sarihan ruddani bil munama wa kun li dawaman bil busharati wa rifqi wa hab li uluman tanfa'u an-nafsa wal wara wa wasi'a bi is'adin wa bil fathi wal kharqi. Aban nafsi al islaha wa hiya adwatun fali zakkiha ya khayra man yurqi wa hab li dawaman ma asha fil wara man wa anni asahum kuffa ya mu'ti sabqi wa sukhli marami ajilan summa ajilan wa hab li asim al fadli wal fadla li abqi. Ilahi khini yawma al jawa ma khafuhu walij'al mururan hajilan samma kal barqi wa hab li najatan min nusu'in wa kulli ma yakhafu al wara ja'alni ba'idan anil harqi. Ajib ya ilahi wa mu'anni ma'aibi ولشهد بأني تبت من فعلة الهمق وكن لي دواما يا إلهي ونجني وحقق رجائي واكفني جالب الرتق ولا رنق. أجب دعوتي يا من له الأمر كله وجلي بتوسيه وبالزهد والصدق بجاه النبي المصطفى واكفني به حسابا ولي سقر به كل شيء فسق وسل بتسليم عليه بآله وأصحابه يا من له الغرب كالشرق. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ba tey tudd na ci ay karaamaam bi mu nekkee ci géej gi ni am na kilifa gu nekkoon ci bërëb ba mu nekk, mas na koo dig guttum miski te sababluwu ko ci moom, ndax nee na du sàkku dara ci ñoom, du xaar digub kenn ci ñoom, du darloo digub kenn ci ñoom. Ndege digaat na keneen lu mel ni la mu ko dig.
Ba mu ko joxul muy xuloo di ko yedd, moomin muy jañal boppam. Nee na loolu lépp ci wetam la, seeni wax itam wolof la yoo xam ni leerul, waaye nekk gi mu nekk ay wolof fàttali na ko xeet wi ba mu mel ni mi ngi ci réew mi, ngir gëj gu mu ko gëj a dégg, yokku ko ak sopp. Nee na ba tey seen xuloo bi ci ñàkk a matal gi mi ngi sababoo ci dërloo gu mu dërloo ab digam ak xaar gu mu ko doon xaar. Seen xuloo bi yóbbe ko sant boroomam, ndax moom di dërloo moom lay xaar. Ñaari mbir yooyu tax mu def xasida sant gi. Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa lahu radiyallahu anhu hasihi almimiya. Allahumma inna a'da'i wa a'da'aka alkhawni fil bahri kama alkhaw khalilaka fil nari wa khatabtaha biya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim fasarat an-naru jannatan lahu alayhi wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin as-salatu wa salam. Ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya hayyu ya qayyum bi'aqi shahri ramadan alladhi unsila fihi al-Qur'anu hudan linasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan wa bihaqqi dhalika al-khitab sakhkhir li hadha al-bahra wa ahlahu wa jami'a a'da'i wa a'daika wa bashir al-muslimina wal muslimati biliqa'i wa ru'yati sami rujuhi ila dar salam wa tuba ajilan bila mashaqqatin wala tasabbubin minni. Amin amin ya rabbal alamin. Bijahi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Waj'al hadhihi al-mimiyya fawqa ma zanantu kama huwa aadatuka ma'i fima qultu qablaha waj'alha li zadan wa junnatan wa jannatan fi ad-daraini. Amin ya rabbal alamin. Ala innani uthni ala khayri mun'imi wala astaki lil khalqi min faqdi an'ami faman sannani fi qurbati za tasallulin ila khayri mughnin wasin fa huwa qad ami lahu astaki du'fi wa faqri wa qurbati wa arju ay hajilan khayra mun'ami sakawtu lahu achi fa ashka wa kana li bima faqa zanni fa huwa akramu mukrimi naha janibi man gharrahum kufruhum bihi fa anhum amani taridan kulla mujrimi lahu shukru minni rajiyan minhu matlabi bila kulfatin minni wa qad sala maghrami la in gharrani gharrani man gharrahu dhannu hasidan fama gharrani man khadani bitakarrumi faman yulqini liljahdi fil bahri zaqilan faqad ja'ani fil bahri judul mukarrimi wa man sha'ahu kawni limawlaya habidan wa kawni khadiman lishafihi almuqaddami fa inni lahu fil barri wal bahri habidun qadimun limunjin min dawahi tanaddumi wa man sadda anni fal mawahibu aqbalat min alwasi almughni alhafis almuqaddimi wa man yulqini fil bahri rawman li qurbati fali min ilahi rawdu fi kulli aylami li rabbi iltijai fi huduri wa ghaibati wa bil mustafa asku lahu ni'ma sullami alayhi salatu llahi summa salamuhu bi alin lahu wa sahbi ma kulli muslimi. Ilahi ala khairil baraya Muhammadin adim sarmadan aska salatin wa sallimi ma'al ali wal ashabi turran waruddani sarihan ila tuba wa utni wa almi. Ilahi alayya dahra kawni khadimahu wa kawni khadimal ayi allim wa fahimi. Ilahi min alwahabi abghi tabahhuran wa kashfan wa ilhaman falikshif wa alhimi. Tawajjahtu lil fattahi abghi futuhahu wa arju fuyudan minhu wal faydu yanhami. Raditu anil qahari israda lil ida ghariban faridan hindahum aw ay mubhami. Sa'urdihi bil qur'ani shukran lahu bihi ala anhumi bil qalbi wal jismi wal fammi. Halaya lahu idmanu makhtara li hudan wa urdihi bil ayati isirna maghnami. Shukuri wa ridwani wa hamdi linafi'in atani bi qur'anin azizin mu'azzami. Huwa al-kanzu wan nuru al-mubinu allati bihi anin nari wal a'da'i wal 'ari na'tami. Kitabun karimun min karimin mukarrimin li'abdin karimin munqizin za tarahumi. Kitabun hasisun min hasisin ata bihi hasisun aminun lil hasisi al-mutammimi. Alayhi min al-mawla salatun bila intiha bi alin wa ashabin lahu haythu yantami. Alayhi salatun minhu ma qala shakirun ala innani uthni ala khayri mun'ami.
Alayhi salaamun min karimin yakunu li wala astaki lil xalqi min faqdi anomi. Alayhi salaatun minhu takfini yal asa wa tahmi janabi an la'inin wa man hammi. Alayhi salatun minhu ma faasa mustakin ilayhi bima yahsu bihi khayra mun'ami. Bi alin wa ashabin rajawtu min al-ali dukhuli gadan fi silkihim zata nahumi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ba tey tudd na ci ay karaamaam ci géej gi ni am na bis ma xëy bëgg a liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. Bi ma waajee mënuma ko ngir mettit wu dañ sama yaram wépp. Booba am na kilifa gu bokk ci kilifay nguur gi noo dend, mi ngi ree ca kaw ak ñamu toogal. Ma daa di ni yow saa boroom, xam nga li ma waaj jëm ci, xam nga itam li ma gàllankoor ci moom. Maa ngi lay ñaan nga toxal li nekk ci man, yóbbu ko ci kuy jàpp jeneen Yàlla judul yow. Si tuut mu dégg ko muy wonk, man may bind. Ba tey tudd na ci ay maam ci géej gi ni mas na ma nekk ci bërëb boo xam ni ndawal dafa néew lool, ndax jën ya ñuy def ci ndabi weñ moo fay gën a bari lu ñuy jëfandikoo. Mooy xañ na li tax mu ñu koy def ci ndab yooyu mooy day mën a yàgg te du yàqu. Am na bis ma jëfandiku ca, ba ma noppee raxas sama loxo ngir bëgg mu set lool, ba def ca saabu ak suuf ak lépp luy dindi ak xet. Ba ma bëggee liggéey ba tàmbuli ñu ni ma wa minhum allazina yusuuna nabiya, ma tiit lool jàq ngir li ma def. Bis boobee laa bàyyi jëfandikoo jën yépp, boole leen ca la ma jaay. Budul bis boobi di bu ko jige lool la ma ay xar yu mag dikkal yu jóge ci taalibe yi, mu daa di nekk njëgu jën ya ci lu gaaw. Ba tey fa ma nekkoon am na ay labbe yu fa nekkoon ak man, dañu daan jël ay gone ci yéefar yu ndaw yi ñu leen di liggéeyal, ñuy doxantu di ànd ak ñoom ginnaaw tàkkusaan ca weti jaba ja mooy marché. Loolu tax attekat boobee jàpp ni danaa bëgg lu mel noonu. Mu ni ma bu la neexee ma wutal la ci gone yi ñuy ànd ak yow di doxantu. Ma ni ko amuma soxla ci ñoom. Ba tey bokk na ci seeni xaada ñoom kilifa yi dëkk ba dañuy jël ay mag ci nit ñu ñuul ñi di leen ñu leen di rootal, di leen toggal ak a defal yeneen. Ma sàkku kenn ci ñoom ngir mu may liggéeyal. Ba mu ñëwee ba jege ma xeeñ lool, ba gën a xeeñ lépp luy xeeñ, ma seexlu ko. Boobee laa jaay seen gone ya ak seen mag ña, ni ma jaay jën yu ndaw ya ak yu mag ya. Xultu wa jaa thamanu sigaari wa thamanu lkibaari wa sigaari muhammadun xayru imaamin jaari wa fayduhu ila fuaadi jaari. Taalibe yi andi xar yu mag yi ñooy li sunu boroom jiital ci njëgu yéefar yu mag ya ak yu ndaw ya. Xar yu mag yi ñooy li mu jiital ci njëgu jën yu ndaw ya ak yu mag ya. Ba tey tudd na ci ay karaamaam ci géej gi ni bi ma xoolee sama noon yi, nooni Yàlla yi, ni ñu àndee man, ma xam ni budul ko nag kaaraangel sunu boroom mu doy waar. Boobee laa leen bàyyi jublu saa boroom bi lépp nekk ci loxoom, deeyaaleeg moom ci sama mbir, ni ko yow.